Coronavirus gi day Sénégal fawul de, déedéet. Ubbil Tribune yéene kaay nañu waxuma la dogal yi nga xam ne kon président Macky Sall kon daal dina ko jël ci biir réew mi de, waaye daal dina cay toftal de, teg na jaww ja. Dama ne la avion de dootul dem, dootul dikk de, ngir xeex ak jàngoroy chinois ja. Yéene kaay gi ne dama ne la Sénégal kay roppalaanam yi nga xam ne kon maanaam ñoo doon jóge ci doon France ak Italie, Espagne ak Belgique ak Algérie, Tunisie, waaw, ak yeneen i réew dootuñ fi wàcc de ñaw. Le Soleil yéene kaay ne dama ne la boole ca Portugal, gis nga suñu frontière yi nga xam ne kon moo jëm nag ci wàllum jaww ji de, juróom-ñaari réew dootuñ fi wàccati. Laaste aéroport international Blaise Diagne boobee, waaw, fa la gaañe di jaar de, mar d'Italie, waaw. Critique yéene kaay ak Sud Quotidien moo taxit président Macky Sall, waaw, daal dinay tëj na kon jaww ji la, yéex na ko def. Leese ko yéene kaay ne tëj yi nga xam ne nag maanaam kon tëj nañ ko kon kaw jaww ji, waaw, roppalaan yi nga xam ne kon dañuy jóge ca France ak yi fiy jóge di fa dem ca diwaanu Italie, waaw, Espagne ak Belgique ak Portugal, waaw, fii ak fanweeri fanu Yàlla yoo xam ne de dootuñ fi wàcc de. Roppalaan yi mag yi nga xam ne kon dañuy defi bagage, nee ma cargo yi, waaw, wala roppalaan yi nga xam ne kon dañuy yóbbu ay nit ñu feebar te ñooñu daal lañu autorisé, te ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal roppalaan yi sax di avion yi, waaw, ca biir la ñuy toog, te buñ fi yegsee tamit de liñ fiy taxaw du bari de, déedéet. Enquête yéene kaay ne waaye suñu wàllu koom-koom ji la nañ ko bàyyi xel de, nañ ko bàyyi xel de. Koom-koom gi kay boo sàgganee rek maar di tali. Pape Béranger Ngom jàpp na ne lañ doon am ci wàllum koom de genn wàll gi dana dem wala lu ko ëpp sax 50 kay wala 75% mar di tali. La ilaha illallah. Moustapha Diakhaté, secrétaire général u IAAF, waaw, nee na ay milliards yi milliards moo aju fi mu nekk nii taxaw de, aj leen nooy. Ousmane Birane Sané nee na xanaa xamoon leen mu ñëree cool ba ñëree cool ci secteur privé bi ak force productrice yi, waaw, nguur gi ci boppam da ciy teg loxo, looloo ko war, bu naree compliqué rek ñu teg loxo. Les ko yéene kaay ne tere bi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi ko tere manifestation yi fii ak fanweeri fan, waaw, artistes yi day waykat yi, waaw, ak làmb ji, danañu perte lu bare bare sax. Xoolal ma Pape Diouf, borom génération consciente, waaw, nee na dépensé na xaalis su bare bare ci concert bi nga xam ne kon na moo na koo amal kon ca 4 avril de arena la, waaw, dagg ay billets, def ay partenariat, fay ay publicité média ak ay partenaire, waaye Yàlla rek ay Yàlla. Pape Diouf ne jee grand kenn du moom, dëgg la. Ndongo di nee na ñin day daal dinañuy dakkal nag suñ promotion album bu bees yaama télé bi nga xam ne waroon nañ ko def, waaw. Pape Abdou Fall promoteur nee na perte nañ de ci làmb ji lé diggante Papa Sow ak Siteu. Le Quotidien yéene kaa ne li ñu war a dundee te mu nekk ci réew mi lé daara yi, waaw, mbaa du jeex la ñuy am ca douane ba ak lempo ba, waaw, mbaa du wàcc. L'Observateur ne en tout cas Sénégal de tëj na jawum ji asamaan sa, waaw, avion dootul ñëw, ñi feebar bi dala ngi gën a yokk, suñu wàllum koom-koom gi lé lu Yàlla xam doy na. En tout cas coronavirus gi tiit nañu génn xeetu tiit boo xam ne de jéggi na dayo. Taalibe yaa ngi ni lé ñu bàyyi leen ci mbedd mi ak seen bopp ak jàngoro ji, te Sénégal de li mu war a dundee war koo lekk, waaw, te mu nekk ci réew mi lé mën te def lu ëpp 3 weer de, stock bi de 3 weer. Waa kër Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance, ak xaalis ba milliards yi nga xam ne kon ñoo nekk ca terre Sénélec ak li ñu yoreel hôpitaux yi lé, Institut Pasteur ak hôpital principal, waaw, fi mu nekk nii mbir mi doy na waar. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas benn français de dugalaat na fi jàngoro ji de, mar d'Italie, maa la ko wax. Exclusive yéene kaay ne Pape Gorgui Ndong day, waaw, daal dinay convoqué nag ab réunion d'urgence ca mairie ba Pikine la, waaw, ak conseil municipal ba. Moom monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, waaw, daal dinay woo nag ñii di bàjjenu gox yi, dëgg la, centre ado, délégué de quartier ya, imam, kër Serigne, kër Serigne Touba, jàngu ba di église ba Notre-Dame. Pape Gorgui Ndong woo na ba woo ñay théâtre di waa Arcos bu Pikine. Très bien. Évidence yéene kaay ne waaye suñu wàllum koom-koom gi lé mbaa du suux moo jaaxal ñëpp. Réew mi quotidien ne doomu jàngoro ji de kàcc yee làqatu ca ginnaaw le virus du mensonge, ay fake news, di wax lu dul dëgg. Grand place ne looloo tax de Abdoulaye Mbaye Pekh ak Selbé Ndom, waaw, daal dinañ leen convoqué gendarmerie. Ñoom ñaar ñooñu de ñoo njëkk a daanu ci plainte bi nga xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr daal dina koy plainte. Abdoulaye Mbaye Pekh de ba gendarmerie doxee ca kaw, waaw, daa dellu ginnaaw de ne billahi dootuma ko waxati. Selbé Ndom moom bañ ko convoqué dañu may daw, kenn gisu ko, portable am ba fay. Gendarmerie nag ñi ngi xamal ñi nga xam ne kon publicité yi ñuy def nekkul dëgg, nañ waajal seen bopp. Exclusive yéene kaay ne Abdoulaye Mbaye Pekh kay lox na de, tiit na de, ndax Abdoulaye Mbaye Pekh nee na dootuma waxati, noppi naa ba faw. Selbé Ndom moom dañu may daw, këram kenn nekku fa, fay na portable am teg ca. Sur saane daan yu njëkk yi de ma ngay wàcc, ndax ca gaabu, waaw, Abdoul Fofana frère am Abdoulaye Fofana teg nañ leen loxo de ca diwaanu Mbacké. Takk der ya tas nañ fa anniversaire bu rëy, jàpp ko ko organisé ca quartier Gaawaan. Tas nañ tamit ab daayira buñ doon amal. Doy na waar. La doy waar kay, Libération yéene kaay nee na mooy deew xale bi de di Khady Diouf ca Thiès, doomu sëriñ ba la de, mar day taali. Dama ne la Assane Fall nangu na ne moo ëmbal xale ba ba nuppi daal di koy rey, te xale ba 15 dong la am, ëmb 2 weer. La ilaha illallah. L'Observateur ne Chérif Assane Fall la tudd. Libération yéene kaay ne ko may ma yeggali, may ma yeggali, parce que Assane Fall mi la nee na amuma woon beneen solution lu dul lii rek, parce que dama ne Khady bàyyil di wër di wax ne maa la wan loolor, ci laa jël abum nag daal di koy xoj. La ilaha illallah. Chérif Assane Fall moomee, waaw, nee na deru baayam ci boppam sëñ ba deram la bañoon mu yàqu ca Yàlla suñu borom. Yow corona ji nga xam ne moom la ñu nekk rek daf ñoo doy sëkk ak barke, waaye corona ji de ak luñ ci wax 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 wax. Grand bi nay fàttali rakk ji chaque jour pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko teree xeeñ. Grand bi xam ne troisième mandat dañ ko fiy teree.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.